Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ànd ba léegi woy alqiraa ci alkitaab alminxatu rabbaniya fi sharx al arbain annawawiya. Ñu taxawoon ci xadis bi weesu ci xadisu Abi Ruqaya Tamim ibn Aws addaari anna diina nasixa. Qulna liman? Qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Liiroon nañ, jàngoon nañ ba sóobu ci an nasixa bi nga xamante ne dafay dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu waxoon ni laaya biir buy dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy jullit bi mu seede annahu rasulullahi shahaadatu alxaqi wal yaqin zahiran wa batina, seede ni moom yonent bi Yàlla moo ko yónni, mu nekk seede dëgg bu ànd ak kóolute, waaye tamit ci biiram ak biteem. Summa tutiicuhu wa taamala bima jaa bi, topp ko waaye tamit jëfee njub bi nga xamante ne indi woon na ko, ak bëgg ko, gënale ko ci bëgg ci sa ay doom, say waajur, doomu aadama yépp, ba yow sa bopp. Wan qaala shaarixu xafidahu llah, gannaaw loolu, wa laysa almuraadu mujarrada xifdi al ahadis duna fahmi maaniha, bal labudda an tafhama almaani min ajli an taamala biha, liannahu la yumkinu annaka taamalu biha wa anta la taarifu maaniha, wa laysa laka an tufassiraha min indika duna tathabuti min maaniha, fala taqul qaala rasulullahi kada wa maanaahu kada xatta turaaji'a almaani alsaxiixa mimma sabata inda ahli ilmi athiqaat. Mu ne nekkul lekk jubluwaay bi diggante nit ki ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni nga mokkal ahadis yu jóge ci yonent bi dong, déedéet, ci lu dul ngay comprendre sens yi nga xamante ne moom la amee. Mënta ñàkk nga comprendre, dégg maani yi ci nekk ci ahadis yi ngir nga mën kaa jëfe. Nee na ngir doomu aadama mënta jëfe lu dul dafa xam maani ahadis yi nga xamante ne moom mu ngi koy jàng, mu ngi koy jàng. Waaye tamit doyul rek an tufassiraha min indik duna tathabbut min maaniha. Warul tamit ci ngay firi ahadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lu dul ngay wóorlu ci maani yi mu am nangam la. Bul wax mukk qaala rasulullahi kaza, yonent bi wax na nangam, xatta turajia al maani as-saxiixa, ba te nga daal di dellu ci maani sens yu wér yi nga xamante ne Boroom xam-xam yi yu wóor yi indi nañ ko. Fa anta la tansib ila rasul illa lafz alxadis, wala tansib ilayhi almaani illa ma qad waqafta ala sixatihi, imma binafsika in kunta ahlan li dhalik, aw tasalu ahla alilm, aw turaajicu kutub alsixaax almudawwana allati talaqathu al ummatu bilqabul. Mu ne bul wax mukk, bul askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul baat yi nga xamante ne moom wax na ko. Waaye tamit bul ko askanale benn maana, benn sens, lu dul ci li nga xamante ne sa bët tegu na ci mu nekk lu wér. Loolu bu nekkee yow am nga mën-mën bi, bu nekkee am nga mën-mën bi ci mën a xàmmee lu wér ak lu wérul. Bu nekkee loolu sa mën-mën yeggut foofu, kon tasalu lan ahlal ilm, nga laaj boroom xam-xam yi nga xamante, nga laaj boroom xam-xam yi, wala nga deltu ci téere yi nga xamante ne moom téere yi wér la, yi nga xamante ne dajale nañ ci ahadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tamit xeet bi dëppoo ci téere yooyu le seen lan, seen mucc, ka saxiix al Buxaari wa saxiix lan Muslim, saxiix Ibn Xibbaan, Ibn Xuzayma, téere yi, wa kadalika ma saxa min assunan al arba wal masanid, ma saxa sanaduhu taamalu bih wa tusniduhu ila rasul sallallahu alayhi wa sallam. Hadihi hiya an-nasiha li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne ba nga dellu ci téere yi, mu ne saxiix lan al Buxaari, saxiix Muslim, Ibn Xibbaan, Ibn Xuzayma, sunan al arba. Sunan al arba mooy sunan kan Abi Dawud, Tirmidi, Nasai, Ibn Maaja, wal masanid, musnad yi nga xamante ne ñëw na ñu bëre ak li nga xamante ne wér na càllaleem sanad bi, taamalu bihi, loolu la nga mën a jëfe la, waaye tamit la nga mën a askanale tamit kan yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon mu ne loolu dafa bokk ci laaya bi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa kadhalika yajibu alayka an tatajannab albidaa. Qala sallallahu alayhi wa sallam: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Mu ne dafa bokk ba léegi ci laaya bi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, boromam daal di sore lépp li nga xamante ne lu ñu sos la, ay bidaan, ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi nga xamante ne romb nañ ko: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Wa qaala aydan: fa innahu man yaish minkum fa sayara ixtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyin, tamassaku biha wa addu alayha binnawajiz, wa iyakum wa muxdasati al umur, fa inna kulla muxdasatin bidaa wa kulla bidatin dalala. Fa hada alxadis dana ñëw ci kanam bi idnillahi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare as-saxaaba ni képp ku gudd fan ci ñoom dana gis wuute bu bëri. Ba loolu as-saxaaba fekkee nañ ko. Waaw, as-saxaaba fekkee nañu hada al xilaaf, ñenn ci ñoom, ngir loolu mu ngi dooree xilaaf boobu gannaaw maqtal Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu. Ba foofu la umma bi xam fitna yu gën a mag, foofu la tàmbale wuute yu bëri. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyin, tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu jamono boobule ñu topp sunna yi nga xamante ne sunna ñi nga xamante ne ñoo ko wuutu ci xilaafam gannaawam. Waaye tamit mu digal ñu ba léegi ñu daldi ci jàpp jàpp bu dëgër, moy ci moy bu dëgër. Mu moytandikuloo ñu tamit ba léegi lan mbir yi nga xamante ne duñ koo sos, ngir lépp lu ñu sos ci diine bidaa la, waaye bépp bidaa réer la. Fa tatajannabu al bidaa Allati lam tarid wa lam tathbut an rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga sore lépp li nga xamante ne lu ñu sos la, rotul, nekk lu sax bàyyeekoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa min dhalika aydan an alxadith ad-da'if alladi nassa ahlu al-ilm ala da'fihi la tansibhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala sabili al-jazm. Mu ne ba léegi xadis bu wérul bi nga xamante ne boroom xam-xam yi tudd nañu ñàkk wéram, bul ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ànd ak dogu ci. Wa innama taqulu yurwa an rasulillahi aw warada an rasulillahi. Waaye kay la ngay wax mooy nettale nañu wala rot na bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa taqul qaala rasulullahi kaza, bul wax mukk yonent bi wax na nangam, aw faala kaza, wala def na nangam. Bal taati bi sigati tamrid min baabil amaana. Waaye kay booy wax da ngay wax min sigati at tamrid, mooy da ngay wax waxin bi nga xamante ne dafay ñëw di tettale, di wone daraja bi nga xamante ne wax bi yegg na ko fi doaf, ci lan, ci lompañ, min sigati lan at tamrid. Wa hada kulluhu, ngir loolu min baabil amaana. Wa hada kulluhu fi ma yataallaqu bin nasiha li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa kadhalika min an-nasiha li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an la tadxula fi tasxiix al ahadith aw tadcifiha wa anta laysa indaka maqdiratun ala dhalik. Qaala, mu ne bokk na ba léegi ci laaya biir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bul dugg mukk ci wéral ay ahadith wala ñàkk koo wéral fekk yow amoo ci kattan. Fala yadxulu fi hada al fan illa ahlu al fan wa ahlu al ixtisaas min arrasixina fi l ilm wa riwayat. Du dugg ci fànn bi, ci matière bi, lu dul ñi nga xamante ne ñii lii seen fànn la, seen domaine la, ñoom ñoo ko jago, mooy ñi nga xamante ne am nañu ndëgg yu sax lan ci lan, ci xam-xam boobu ak lan, ak nettali xadis. Amma ma zahara ala kathiri min alshabab min aljur'a ala al ahadith fi altasxix waltajrix fiha min gayri ilm wa min gayri an yasbiqa lahum dirasatun wa xibra wala talaqin lil ilm an al ulama, fa hada xatarun shadid. Xoola, mu ne la xew jamono ji nag, ay ndaw yi nga xamante ne dañoo ñeme ahadis yi ci wax ni wér na wala wérul, ci dul ñoom ñi ci am xam-xam, waaye tamit ba léegi ci dul muy jiitu ci ñoom ñooñu le jàng fànn bi, waaye tamit am tamit lan, expérience ci fànn bi, waaye tamit ba léegi nekkut ci lu jiitu ci ñoom ñu xamee leen jëlee xam-xam bi ci borom xam-xam yi nga xamante ne loolu seen domaine la. Mu ne loolu nag danger bu mag la. Wa juratun ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa laysa min an-nasiha li rasulillahi an yatadaxal aljuhal wa yusammu anfusahum bilmuhaddithin binaan ala annahum ittala'u ala kitabin min kutubi alxadis aw xafidu adadan minha. Ñeme la ak soo ñeme sóobu ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu bokkul ci laaye biir ko. Kon mu ne am na ñoo xamante ne dañoo réer, xamuñu dara, maa ñoom ñu leen di askanale, ñuy askanale seen bopp ni ñoom ay kilifa lañu, ay borom xam-xam lañu ci fi hada al fan, ci lan, ci ilmul xadis, ba yegg nañ ci daraja bi nga xamante ne tey jii tey mooy daraja yi gën a kawe ci ahl hada al fan, ba ñu tuddee seen bopp ay muhaddithin, binaan ala annahum ittalau ala kitabin min kutubil xadis aw xafidu adadan minha. Te loolu ñu ngi ko sës dong ci lan? Jàng nañu, liir nañu téere ci téere ahadis, wala am na benn dayo lim bi nga xamante ne mokkal nañ ko ci ay ahadis. Déedéet. Mu ne li anna mujarrada xifdi al ahadis laa yajaluhu min al muhaddithin. Naam, nekkut rek mokkal Ab lim wala dayo ci ay xadis, loolu may na doomu aadama yi pour lan ñu mën a boyal ci moom, tuddee ko lan muhaddis. Déedéet. Wa innama al muhaddisu huwa al mutaxassisu fi ilmi riwayat, fi ilmi riwaya, wa hada fannun azimun yutalaqa an al ulama wa an ahli al ilm wal xibra. Waaye kay al muhaddis dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ne moom hada al fann da koo jago, mooy ci lu jëm ci nettali, ci ñey nettali lan ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmm yi koy nettali. Moo tax mu ne loolu fànn bu mag la, domaine bu mag la, matière bu mag la, waaye nag def koy sàkku, def koy jàng du dul ci ay borom xam-xam ak ñi nga xamante ne ñoom am nañ ci dëgg-dëgg expérience. Fa laysa li kulli ahadin an yutalia min kutub alxadis summa yusaxix wa yudaif aw yufassiruha wa yashraxuha min indihi biduni fahmin saxix. Yellul tamit ci benn doomu aadama nga xamante ne dana liir, jàng leen ci ay téere xadis, mu wëlbatiku di wéral wala di ñàkk wéral wala di firi wala di indi ay njàngat ci lu dul mu ci am déggin bu jub. Ngir loolu mu ne ann hada min al ghish li sunnati rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wal wajibu an tuxtaram as-sunna wa la yadxula fiha illa man huwa muxtassun bi hada al ilm. Kon mu ne képp ki nga xamante ne dugg na ci fànn bi ci anam bii, amu ci xam-xam, mu ngi wëlbatiku wér na wérul, tafsir hada al xadis kaza nangam la, lii la yonent bi nam ci xadis nangam, fa kookule mu ngi wane dëgg-dëgg li nga xamante ne nekkut. Waaw, mu ngi naxe, mu ngi wane dëgg-dëgg li nga xamante ne nekkut ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir sunna la war ci sunna yonente bi moo nit ki, mooy nit ñi dale koy ormal, bu ci dugg du ci dugg lu dul ñi nga xamante ne ñoom fànn boobu la seen fànn la. Looloo tax borom bi, looloo tax ñu nattoo jamono ji ay nit yi nga xamante ne Allahul mustaan rek nga mën a wax. Waaw, ngir sañ bu ñu sañ ci soobu ci wax ci ahadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moo tax axiiran yàggul dara am na benn góor, Moustapha Gueye, Moustapha Gueye, ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Dañ koo laaj ci wàllu, dañ koo laaj ci wàllu xadis, wala dañ koo laaj ci wàllu wasiila, dañ ko laaj. Waaw, dañ koo laaj ci wàllu wasiila, ndax am na wasila, ndax lan mooy wasila, ndax nit, waaw, ndax nit mën na jàppee nit wasila. Hada huwa sual, lii mooy sual bi de, lii lañ ko laaj, ndax nit mën na wut jàppee nit comme wasila, ndax loolu dagan na wala dagan na. Hada huwa sual, lii lañ ko laaj. Fa ajaaba, mu tontu, mu ne lu mu njëkk a tontu, mu ne ngir hada rajul moom li nga ko mën wax rek mooy yaktumul xaq wa yalbisu xaq bil baatil, dafay nëbb, imma dafay nëbb dëgg wala boog dafay ñambaas dëgg ak neen ak i caaxaan. Mu ne hada sual, mu ne laaj bi la wahaabi moo ko laajte. Lii la njëkk a wax. Mu ne hada sual, mu ne laaj bi ki ko laaj leer na ma ni wahaabi la. Yow dañu laa laaj ndax wasila lu ci ne wahaabi. Mu ne laaj bi wahaabi moo ko laajte. Après mu tàmbale di wax ci Albani, waaw, mu tàmbale di ko xas, waaw, mu tàmbale di xas Albani. Mu ne muy wax ba mu ne Albani, mu ne alwahabiya wax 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 ba mujj ci Albani, ngir ñoom Albani la ñuy topp. Mu ne Albani, mu ne or benn kii horloger rek la woon, defarkatu montre la woon, ni la ko waxee, defarkatu montre la woon.
Déglul, mu defarkat montre la woon bu am temps lool, amul lu mu def, bu am temps lool di téye ay ahadis, di lan, di wax bii wér na, bii wér, mel ni ku toog nii rek di bii wér na, bii wérul. Waaw, horloger la woon, am temps, ni la ko waxee, am temps bu bëre, amul liggéey xam na wala dara, di wax bii wér na, bii wérul. Ah, topp mu ne waa am na ay réew yi nga xamante ne ñoo ko ngemboon, mu nekk seen gannaaw, ñooñu dem mu mujjee télé jamono, ah, daal di koy mbaf. Yaa ngi dégg, bind ay téere tuddee ko Tanaqudaat al Albani, wax xas ko. Après fu mu mujj wax ay gàmmu dagan, te moom wasila lañ ko laaj, wasila lañ ko laaj. Albani horloger, waaw, horloger la woon, da doon defar moom. Waaw, léegi nag yonent yi alayhi salaam am na si ñoo xamante ne xamee nañ ay métier, ndax amu ci woon ay menuisier, ndax amu ci woon ay tëgg. Ah, naam, loolu métier la, loolu wuutewul dara ak lan, ak buntu xam-xam bi nga xamante ne moom lañ ko laaj. Ñaata ci ay aimma min salaf, bëri lool aimma salaf yoo xamante ne ñu ngi leen nasab ci lan, ci seen métier, ñu siiwee tur yu mel noonu, loolu dafa bëri. Kon moom Moustapha Gueye bu toogee di wax ci horloger la woon, loolu wax dëgg Yàlla sa loolu wax boo xamante ne laa wazna la, amul benn poids. Benn horloger la woon ba naam, bokk na ci, fàtte naa mu ne génnewul benn ci benn école. Horloger la woon, génnewul ci benn école, jàngewul ci benn borom xam-xam. Mu wëlbati ko am temps lool di téye xarit bi mu téye rek day xool bii, xam naa nekk ko mu ne bii wér na, mu xool bi mu ne bii wérul. Waaw, naam, génnewul benn école, génnewul benn université. Saxi dëgg na, dëgg la. Ndax loolu tamit lay la, ñàkk génne école wala ñàkk génne université? Déedéet, ngir almadaris ak aljamiat loolu ñëpp dëppoo nañ ni béréb yooyu le laa tajaalu insaan aliman mukk, waaye tuutika al mafatih. Donc béréb yooyu du génnee borom xam-xam, université du génnee borom xam-xam. Université, génnee université du tax nga nekk alim mukk, ngir ñi génnee université xam nañ loolu, du tax nga nekk alim mukk. Ngir génnee université loolu lu muy may nit tey jii tey mooy départ, jox na la lan, al alaat, ah, ak maf ak yow bagage yi nga xamante ne yow fu mu toll nii soxla nga ko, soxla nga ko, yii nga soxla ngir lan, ngir la yow léegi nga door la tegu lan ci yoon bi. Mais loolu jeexal du xam-xam. Ñaata ci ay borom xam-xam jamono ji tey jii tey, jamono ji laa la wax, tey jii tey ñëpp xam leen, te génnewuñ ci benn école, génnewuñ ci, te umma bi yëpp d'accord ni ñii ay borom xam-xam leen. Bal bu ñuy lim borom xam-xam jamono ji, ñoom la ñuy njëkk a lim nga. Waaw, ah, génneew ci borom xam-xam. Waaw, jëlal tey ji te Ibnu Baaz ban école la génne? Taa ko mu nekkoon mufti al am mamlaka, mufti am mooy xam loolu mooy lan, mooy képp ku ñuy laaj ci diine mooy sa sëriñ. Réew mi boo dajalee ñëpp ñuy laaj ci diine ñu war a tontu, moom moo leen jiite. Génnewul ban école la génne, ban jaamee la génne? Ibnu Usaymin ak ñeneen ak ñeneen jamono ji ban école la ñuy génne tey ji tey? Waaye ànd ak loolu gis nañu, dégg nañu lu wér la ñuy jàngal ay dakaatir, ay ñi nga xamante ne ay doctorat la ñu am. Amuñu moom amul sax CP, waaw, entrée en sixième sax amu ko. Bu nekkee da ngay wax la dara amu ko, benn diplôme amu ko. Waaye borom nijaasa yu mag yi ñoom ñooy seen sëriñ. Kon loolu ba léegi du lay benn wax bi mu wax tamit tey jii tey nii jàngiwu tamit ci benn borom xam-xam. Waaw, ah, am na ci mu jànge, même bu jàngewu ci borom xam-xam tamit yi nga xamante ne tey jii tey jamono bi seede nañ ni ñii ay borom xam-xam lañu. Waaye lan, nit ki doomu aadama li ñu war a njëkk yittewoo ci moom mooy lan? Mooy xam-xamam li muy wax. Moo tax doomu aadama yuzakkihi balaa dara lan Ilmuhu, xam-xamam, xam-xamam. Te loolu ñi koy mën a xam mooy lan? Mooy ñi am xam-xam. Te boroom xam-xam yi nga xamante ne jamonante nag ñoom ñëpp dëppoo nañ ñoom ñëpp ci lu dul wuute nii góor gi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ngir li mu liggéeyal, ngir lan? Li mu xidma sunna. Al Albani, li mu liggéeyal sunna, li mu xidma sunna bi, amul benn borom xam-xam boo ci jamonoom bu ko lan, bu ko def. Fa loolu ñëpp ci dëppoo. Waaw, bal seedeel nañ ko loolu ñii mu jamononte, ñi nga xamante ne tey jii tey xeet bi dëppoon ni ñii ay borom xam-xam lañ, si kenn sikki sàkku ci ñooñu seen bopp, ñooñu seen bopp tey jii tey seedeel nañ ko loolu. Ñaar, kutub al Albani yi muy wax tey jii tey, yi muy wax tey jii tey, am na ku bind téere Tanaqud al Albani. Kooku kan la? Ah, kooku kan la? Ndax kooku borom xam-xam la? Kooku aslan nekkul ki nga xamante ne moom dees nay dellu ci moom kir lan ci fi hada al fan, déedéet. Waaw, ñooñu bind, ñooñu ñu gën a bëri tey ji Albani, ñu gën a bëri ñu bind ci moom ay téere, ay nit ñu bëgg siiw lañu rek, ay tullaab ilm yi nga xamante ne bëgg siiw donc bind na téere di wax ci Albani. Waaw, waaye nekkul kenn ci ñoom ki nga xamante ne tey jii tey xamee nañ ko lan, rusuux sax ci xam-xam ak lan borom xam-xam yi seedal ko loolu, déedéet. Waaw, ay ndongo la ñu ci gën a bëri ñi nga xamante ne tey jii tey nekkul lu dul lan, bëgg tur wala bëgg siiw. Waaw, waaye na limal kenn ci ñi ñu xam ci ay mag fi hadal fan yi nga xamante ne tey jii tey wax na ci moom, tudd ci kenn. Da nga wër ba sonn waaye doo ko dégg. Waaye xanaa nga gis ay tazkiyaat, xanaa nga gis ay wax yi nga xamante dafay ñëw bal di ko tagg, di wane dëgg-dëgg dayo bi nga xamante ne moom am na ko. Wa axiran, li ñu mujj fal Albani, lii la téere Albani, ndax ahadis yi nga xamante ne tey jii tey wéral na ko, wala ahadis yi nga xamante ne wax na ni nii wérul, donte wéral na ahadis, wax na lii wér na, mu wëlbati ko waxaat lii wérul, wérul, mu wëlbati ko waxaat lii wérul. Loolu yenn ci ay xadis yenn la, yooyu adat yu néew la. Te moom ci bopp te wax na lan ci bopp, mu ne al ilm laa yaqbal al jumud, xam-xam nanguwul lan al jumud, bi maanaam bañ a deltu lan, deltu gannaaw benn place wow koŋ, lii la rek, lii la, déedéet, abada, déedéet. Waaw, ñaata ci ay borom xam-xam ñoo wax tey jii te ay wax deltu ci gannaaw? Liiral ay téere Albani nga xool manhaj bi nga xamante ne amoon na ko ci lan, fi tasxiix wa tadif, nga xool ndax kii li muy wax min indi nafsihi wala boog da koo teg ci ay qawaid yi nga xamante ne borom xam-xam yi ko jiitu ñoo ko teg. Imma moom yaktumul xaq, ngir nekkul jaahil, nekkul jaahil boobu le, ngir waxam boobu sax bi mu koy wax, ar rajul dafay wax ba biir ba benn sax mu ne lii may wax nag pour jànkat yi la. Mu ne lii may wax nag du ñëpp ñoo ko mën dégg, waaye pour jànkat yi la. Waaw, imma dafay nëbb dëgg, wa imma dafay jaxase dëgg ak lan, ak caaxaan. Wa amsaaluhu kusur, ñu mel ni ñoom, ñu mel ni moom ci réew mi ñu bëri lañ. Da ngay gis waa yoo xam dafay taxaw naan Sahih Bukhari fii ñëpp di ko dégg, mu ne Bukhari am na ay junni ahadis yi wér. Waaw, moom xam na ko. Waaw, yo moom dong moo ko xam. Waaw, ahadis yooyu moom dong moo ko xam nga. Kon wa hada, lii la wax ci lan, an nasiha bi jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala bi wali a'immati almuslimin, mu ne laaye biir ba bi nga xamante ne ba léegi mu ngi dellu ci a'imma almuslimin, njiitu jullit ñi. Almuraadu bi a'immati almuslimin wulaatu al umur, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo méngoo mbiru jullit ñi, ñoo ko yor. Wan na ñooñ tamit dafa war lan, laaye biir bu jëm ci ñoom. Wan nasihatu lahum, laaye leen biir ñoom, takunu bi itiqaadi wilayatihim. Loolu mooy li ci jiitu, mooy forcé nga gëm, forcé nga fas ni ñoom am na pouvoir bu leen Yàlla jox. Déedéet, ñoom nekkuñu ka afraad al muslimin, déedéet. Forcé nga nangu ni kii njiit la, forcé nga nangu ni kii Yàlla moom la teg ci kanam pour mu jiite. Loolu benn. Wa sam wa taa lahum bil maaruf, mooy déggal leen ak tamit toppal leen ak topp leen bil maaruf ci njëkk. Ngir aimma, njiitu jullit ñi tey jii, tey boo koy ci lu gën a leer mooy nga ne mooy ñan? Mooy président yi, mooy président dëkk yi, président dëkk ñooñu ñu ñuy ñooñu duñoo bokk lan ci lan wulaatul umuur wal qiyaam bil mahaam wal a'maal allati yasniduunaha ilayka fal muwazzaf wal mudir wal mudarris wal qaadi wal mufti, kullu man waliya amalan min a'maal muslimin wallahu allahu waliyul amr alayhi fa innahu yajibu alayhi an nasihatu fihi bi an yaquuma bihi ala alwajhi almatlub. Kon la njëkk mooy ñu xam ni ña Yàlla dogal ci ñoom ñuy jiite dëkk yi, nekk ay njiit, tuddee leen président, tuddee leen noonu mu ñooñu dafa am àq bu dox suñu diggante ak ñoom. Ngir borom bi azza wa jal moo ñu ko njëkk digal ci alquranul karim: yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amr minkum. Topp leen yonente, topp leen Yàlla, topp ci lépp bu ñu boyal. Noonu tamit ngeen topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp bu ñu boyal. Wa ulil amr, ak ña méngoo féetewoo seen mbir. Wa ulil amr minkum. Léegi njiit yooyu, njiit yi nga xamante ne digal nañu pour ñu daal leen topp bil ma'ruf, ci njekk, ban njiit la? Yan melokaan la war a am pour ñu daal di koy topp? Ndax dafa war a nekk njiit boo xamante ne lan ka Abi Bakr wa Umar, ci mbaax ak ci njub, ku ñu mel noonu? Déedéet. Wa ulil amr minkum, minkum, baat minkum li ñu soxla. Minkum ay moom dafa war a bokk minkum ay minal muslimin. Na nekk minkum ay minal muslimin. Fi lekk jullit la, fi lekk jullit la, munoo koo wax, munoo koo génnee ci mbooloo jullit ñi, mu jiite jullit ñi, déggal ko, toppal ko ci njëkk dafa war, dafa war. Ci lan nga koy déggal? Ci lan nga koy topp? Ci lépp. Loo tax mu dikk ci ahadis yu bëre, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax mu ne: alayka samu wa taa fi manshatika wa makrahika, aw fi usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahatika wa asratin alayka. Ñu ngi lay dénk di waral sa kaw dégg ak topp fi usrik wa yusrik. Moo tax loolu lu muy firi mooy jamono bu dëkk bi neexee ak bu dëkk bi lan naqaree yépp, fi usrik wa yusrik. Jamono bi nga xamante ne yomb na, am nga koom, say mbir a ngi dox, topp bil maaruf. Bu jafe-jafe amee, ndóol, ñàkk, topp bil maaruf. Man shatika, lu ñu lay digal sa bakken dëppoo na ak moom, topp bil maaruf. Liñ lay digal sa bakken nanguwu ko, mooy Yàlla amu ci, mais sa bakken nanguwu ko, topp bil maaruf. Aw asratin alayk, donte du ñuy foqarti ay say ay aq, ay alal. Fa yonente bi salaam digal nañu ba léegi lan dégg ak topp njiit yooyu. Looloo tax Fal xadis bi nga xamante ne ba léegi nettali na ko Waa'il Ibnu Xujr, mu ne laaj na Salama Ibnu Yazid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: ya nabiyallah, araayta in qaamat alayna umara yasaluuna xaqahum wa yamnacuuna xaqana, fama taamuruna? Fa arada anhu. Mu ne yonent bi, buñ demee ba am ay njiit yi nga xamante ne ñoom duñ ñuy laaj seen àq, ñoom seen àq duñu koy laaj ñun, waaye ñu ñuy xañ suñu àq ñun, loo ñuy digal? Fa arada anhu, yonent bi daal di koy dummóoyu, yonent bi daal di koy dummóoyu. Ñenn ci shuraax xadis bi ñu ne yonent bi dafa laaj, yonent bi dummóoyu ko, mu laaj yonent bi dummóoyu ko ngir lan? Ngir xëcc bàyyiloo xel ñi mbooloo mi, li mu nar a wax, li mu ko nar a tontu, ñëpp daal di koy dégg. Waaw, ñëpp daal di koy dégg. Laaj na benn yonent bi du mooyu ko, mu laajaat yonent bi du mooyu ko. Kon ña toogoon jotaay boobule, lan mooy xew? Ku nekk la nga doon wax, wala ku nekk da nga gën a bàyyi xel lan al jawaab bi nga xamante ne moom moo nar a ñëw. Waaw, tax ñoom lan la? Dañuy laaj suñu àq, dañuy laaj lan seen àq, ñàkk ñoo yox ñun suñu àq. Ana ngay ñaxtu? Amul grève, amul ay marche, ndax da ko ne da ngeen di marche, da ngeen di génn ngeen ñaxtu, wala da ngeen di grève, wala da ngeen di génn toj dëkk bi na fi jóge, mbala mel noonu. La al jawaab yonent mu ne ko lan? Isma'u wa atiu. Ñooñu bañ leen, ñooñu leen laaj seen àq, ñoom ñu téye seen àq, yéen bañ leen koo jox, déggal leen lan ngeen topp leen ci njekk. Ngir lan? Ñoom liñ jëf ñoom ñoo koy fagg, yéen it la ngeen di jëf yéen yaa leen koy fagg. Moo tax mu ne fal muwazzaf képp ki nga xamante ne moom njiitub dëkk jox na ko poste liggéeyukaay ak lu mënti nekk, maanaam nguur moo ko samp, jox ko, teg ko liggéey ngir moom mu war koo def. Mu ne kooku le dafa bokk ci nasiha bi an yaquuma bihi ala alwajhi almatlub, ci poste boobule wala liggéey boobule mu daal di koy taxawee ci anam bi nga xamante ne moom lañuy sàkku ci moom. Fa in naqasa aw qassara fa innahu laysa nasixan li wulaati al umur, li annahum i'tamanuhu ala hada al amal fa lam yaqum bihi aw tahawana fihi. Mu ne bu nekkee moom gàttañu na ci liggéey boobu ñu ko jox, matalu ko, nekkut kay laaye biir njiitu jullit ñi, déedéet, ngir duñ ko wóolu ci benn mbir te moom taxaweewu ko. Loolu nag lépp da ciy dugg, bépp liggéey, dugg heure, wàcc heure, lépp da ciy dugg. Bañ a yem ci sa salaire, bañ a lépp da ciy dugg. Mu ne wa kadalika min an-nasiha li wulaati al-umur munasaxatuhum an baadi al-axtaai allati taxsul wala ya'lamuuna anha fa yuballaguuna biha in kaanat min gayrihim wa in kaanat minhum yubayyan lahum xata'uhum fiha. Mu ne ba léegi bokk na ci laaya biir ñeel ña méngoo, ña jiitu ci mbiru jullit ñi, mooy ñoom di leen lan, di leen nasiha, di leen laaya biir, di leen digal, di leen tere. Waaye di leen tere rawatina ci ñenn njuumte yi nga xamante ne moom bàyyeekoo na ci ñoom te xamuñu ko. Bu nekkee ci ñeneen la, ñu xamal leen ko. Bu nekkee ci ñoom la bàyyeekoo tamit, Ñu daal di leen leeral lan seen njuumte yooyu le. Lakin laa yakunu hada fi lmajalis aw il manabir. Waaye mu ne njuumte yooyu bàyyeekoo ci njiitu jullit ñi, kenn du ko wax ci ay place publique, kenn du taxaw ci ay place publique di leen lan, di leen di wax lan, damay laaya biir lan njiitu jullit bi, waaw, def na nangam, wax na nangam, fii du lii, déedéet. Awil manabir, wala taxaw di xutba di tudd ay njuumteem, déedéet. Mun innama hada yakunu bayna an-nasih wa bayna wali al-amr, imma mushafahatan wa imma kitabatan wa imma bi an yusiya man yattasilu bihi wa yunabbihuhu ala dhalik. Waaye laaye leen biir, loolu dafa war nekk diggante kay laaye biir ak njiit. Bu nekkee mën na yegg ci moom, mu yegg ci moom, wax ko mu daldi dégg. Bu mënul, mu bind lettre, bataaxal, mu yegg ci moom, mu digal ko wala mu daldi koy tere. Bu loolu yëpp mënul nekk, mu wax ko ki nga xamante ne moom kàddu gi mën na ko koo yeggee. Kon mu ne fa laysa min an-nasiha li wulaati al-umur alkalaamu fihim fi al-majalis aw fi gayri dhalik, li anna hada min alxiyaana li wulaati al-umur. Ngir laaye leen biir nekkul ci place publique lañ ko war defee, nekkul lan ci xuta bi, ci minbar yi lañ ko war a waxee, comme ñu gën a bëri jamono bi lañ koy defee. Bal ñenn ñi jàpp nañu loolu sax lan la, loolu jàmbaar la, waa ji jàmbaar la, macha Allah, ku dëgër fit la. Waaw, moom day, moom bu taxawee ci kaw minbar moom nguur gi lay xutba moom. Waaw, ñoom lay tàmbale, ci ñoom lay tàmbale. Bu toogee ñoom day wax ci ñoom toog, buy jeexal tamit ci ñoom lay jeexale. Moo tax ñooñu jamono ñooñu da ngay dégg léeg-léeg nit ñi ku mel noonu, nit ñi duñ koy lan, duñ koy, ñi dañuy wax ni duñ koy askan lan jàmb, noo kii jàmbaar la, imaam bu jàmbaar la, waaw, imaam munxarif la, waaw. Fa laysa min an-nasiha li wulaati al-umur al-kalam fihim fi al-majalis aw fi ghayri dhalik, lianna hada min al-khiyana li wulaati al-umur. Mu ne wa in kanat indahum taqsir fa laysa min an-nasiha an tushahhira bi axtaa'ihim inda an-nas. Bu nekkee moom njiit bi am na lenn ci ay gàttañu, lenn ci ay njuumte, wax ko ci place publique yi wala ci biti, loolu war la, loolu war leen la. Bu nekkee war leen la, waaye tamit du leen lan siiwal, loolu siiwal seen njuumte la, waaye kenn du ko tuddee lan laay bi. Mu ne bal nasiha an tuballighahum in istataata dhalik aw tuballighahum bilwasita, fa in ajazta an iblaghihim mubasharatan aw bilwasita fa inna alwajib an taskut li annaka ma'zur. Bu nekkee mën nga yeggale wax ji yow nga yeggale ko, bu nekkee mënoo koo yeggale nga jox ko ki nga xamante ne moom dana ko mën a yeggale. Bu nekkee loolu yëpp amul, fa innaka taskut, nga noppi, ngir lan am nga ngànt ci loolu, Yàlla teguloo ko, am nga ngànt. Amma man yatakallamu fi sha'ni wulaati al umur inda annaas wa inda al a'daa wa inda al xusum, fa hada yajurru sharran wa yufariqu al umma. Mu ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi ci deru njiit yi, président yi, di wax rek ci biir nit ñi wala ci biir wala ci noon yi wala ci ñi ñu wuutee seeni xulowaale, loolu wax boobu du xëcc du dul ay, wax boobu du indi du dul ay, waaye te du dul la teqatle nit ñi ak teqatle xeet bi. Wa laysa min an-nasiha, ngir loolu bokkut ba léegi ci lan, ci laaye leen bi, bal huwa min at-ta'lib, bal huwa min at-ta'lib ala wulaati umur. Waaye loolu koy dugal ko ci lan, ci xiirtal nit ñi ak ñaax leen di ñu daal leen jóg ngan dal ci kawam. Wa huwa ashaddu anwaa al-ghiba, loolu dafa bokk ci xeetu jëw yi gën a tar. Ngir jëw benn nit nii simple bokkut ak jëw lan boroom xam-xam wala jëw lan njiitu jullit, déedéet. Ngir lan? Ngir lor yi nga xamante ne tey jii tey daf ciy juddoo bokkut. Mën nga ma jëw man wala nga jëw fulaan wala àllaan mii, la baas, amaan na amul darar bu bëre bi nga xamante ne da ci juddoo. Waaye masalan boroom xam-xam boo nekkee di ko jëw, lu muy indi? Aalim ngay wax ci daram, lu muy indi?
Moo nit ñi dootuñu ko lan, dootuñu ko wóolooti ci lan, ci li muy wax ci diine. Nit ñi dootuñu ko wóolooti ci li muy wax ci diine. Wa kazalik tamit al njiit bi méngoo mbiru jullit ñi, bu nekkee daa iman nit ñi ñu ngi ci daram di wax, di jëw, di wax, loolu dafa yóbbee tamit nit ñi lan, wegeel ba yelloon dootuñu ko jox. Li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam fi man al ghiba, mooy jëw, zikruka axaaka bi ma yakrah. Mu ne hada ma amati nnaas, mu ne loolu ci maasu nit ñi la, fa kayfa bi wulaati al umur, wa laysa hada min inkaar al munkar. Mu ne loolu kenn du ko tuddee inkaar al munkar, mooy taxaw ci ay place publique di attaquer nguur gi, wala di bind ay comme ci gis ci journaux yi, di bind di attaquer nguur bi, wala taxaw ci ay minbar di attaquer nguur bi. Hada wala loolu nekkul lan inkaar munkar, kama yaqulu baaduhum. Mu ne hada huwa al munkar nafsu, waaye kay moom lii muy def noonu mooy munkar. Hada huwa al munkar nafsu, at tashhiru bihim fi l majalis. Fa inkaaru munkar lahu turuq, waaye loolu koy siiwal leen la. Waaye moo tax inkaarul munkar, dindi lu bon, lahu turuq, dafa am ay yoon yu mu war a tegu, yu mu war a jaar. Mu inkaarul munkar ma al wulaat an tuusila ilayhim an nasiha bi ay tariqin, hada inkaarul munkar. Amma bu nekkee tere lu bon njiit bi ci bépp yoon bi nga xamante ne gis nga ko, loolu mooy munkar, loolu mooy mbonte ci boppam. Amma ida ajasta an dhalik fa innaka taskut li annaka maazur, loolu jàll na. Boo demee ba am lot ci wax ko mubashara, wala lot nga ci yeggale laaye biir gi ki nga xamante mo dana ko mën yeggale ci moom, fa innaka taskut, nga noppi ngi la fan naka ngir lan, li annaka maazur, fa jamono boobu am nga ngànt. Wala tatakallam fihim wa taqulu hada inkaaru munkar, bul wax mukk ci ñoom ngay wax ni lii lan la, dindi lu bon la. Wa hada la yujdi shay'an, mu ne loolu du jur dara, bal yaziduhum xiqdan wa yaziduhum gaydan ala raiyatihim fa taxsulu almafasid. Ba loolu def lu dul yokk ci population bi lan, mbañeel ci njiit bi. Loolu du def lu dul yokk ci population bi lan, mer ci kaw buur bi, fa taxsulu almafasid, loolu mu daal fii juddu ay lan, ay lor yu bëree bëri bëri. Moo tax mu ne wala talabatil ilm, mu ne aw annahum yatasallatuuna ala du'aat, aw ala talabati ilm yatasallatuuna alayhim bisababi hada alkalam alladi yuqaalu wa yunshar, fa yajurru dhalika sharran ala al umma, wa hada laysa min an-nasiha li wulaati al umur wala min inkaar al munkar. Mu ne wa kadhalika min an-nasiha li wulaati al umur addu'a lahum bis-salah, li anna salahahum salahun lil umma. Bokk na ba léegi ci laaya biir njiit ñi mooy di leen ñaanal Yàlla lan, yiw ak mbaax ak njub. Ngir lan? Seen mbaax mooy mbaaxu population bi, seen mbaax mooy mbaaxu population bi. Amma alladi yad'u alayhim li anna ba'd an-nas aw alladi indahu ghayra shadida ma'a jahl yad'u alayhim. Amma nag ñaanal leen ñu alku wala boog leen rëbb, comme ñenn ñi niñ koy defee, jàpp ni ñoom fiir ci diine moo tax. Waaye mu ne fiir la boo xamante ne maa jahl, fiir la bu ànd ak réer, fiir la bu ànd ak réer. Yadu alayhim, da leen di ñaanal, da leen di ñaanal seen kaw, ñaanal leen rëbb, ñaanal leen lan ñu alku. Hada laysa min an-nasiha, loolu ba léegi bokkul ci laaya leen biir. Alwaajib addu'a lahum bis-salah wal istiqama, yudaa lahum fi lxutab wa yudaa lahum fi lmajalis bis-salah, mooy ñaanal leen ci xutab yi, ci julli aljuma yi, ñaanal leen ci place publique yi. Waaye nag laa tamdaxhum bima laysa fihim, waaye nag bu leen tagg ci loo xamante ne ñoom newuñu ci, waxal leen rek nag luñ def. Laysa al matlub annaka tamdaxuhum aw tusni alayhim, nekkul rek lu ñuy sàkku ci yow Mooy nga tagg leen, wax leen wax ju baax. Déedéet, al matlub annaka tad'u lahum bi salah wal istiqama wal hidaya. Lañ sàkku ci yow kay mooy nga ñaanal leen rek lan? Yiw ak jub ak mbaax. Mu ne wa lihada kaana al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah yaqul: law alimtu anna li da'watan mustajaba la saraftuha li sultaan. Fudayl ibn Iyad rahmatullah alayhi mu ne bu ma xamoon ni am naa benn ñaan bi nga xamante ne su ma ko ñaanee Yàlla nangul ma ko, dama koy ñaanal lan? Njiit bi laa koy ñaan, njiit laa koy ñaanal. Ha, mu ne wa hada min fiqhihi rahimahullah. Mu ne lii dégg diine moo ko may, li anna salah al muslimin bi salah lan? Al sultaan, ngir population bi seen mbaax dafay dellu ci mbaax ki nga xamante ne moom moo leen jiite, moo yor seen mbir. Fa min an nasiha li wulaati al umur an tad'uwa lahum. Wa qad samina anna ba'd al mutaalimin yaqulu addu'a lahum min an-nifaq aw yaqulu hadha yubarriru ma hum alayhi min al-xata. Mu ne dégg nañu ñenn ci nga xamante ne ñoom ay jàngkat lañ, dañuy wax ni ñaanal leen, ñaanal njiit ñi lu baax, njub, loolu naafiq la, wala loolu hada yubarriru ma hum alayhi min alxata, wala loolu dafay baaxal li nga xamante ne ñoom ñi ngi ci ay njuumte. Naqulu lahu: anta innama tad'u lahum bisalah wal istiqama. Wa yaqulu ba'duhum aydan inna addu'a lahum min almudahana, wa hada lam yarid an salaf. Naqulu lahu inna an-nasiha li a'immati almuslimina a'zamuha addu'a lahum bisalah, wa qad warada an salaf annahum kanu yad'una li wulati al-umur, hatta annahum nassu annahu yud'a lahum fi khutub al-jumu'i wal a'yad, fa hada amrun ma'ruf inda al-umma wala yunkiruhu illa jahilun aw man fi qalbihi ghillun wa hiqdun. Xulaasatul qawl, mu ne wax ni ñaanal njiit yi mbaax ak njub, loolu nekkul naafiq, nekkul tamit raayante ndigg ak ñoom, déedéet. Waaye loolu mooy, loolu dafa bokk ci laay leen biir, ngir al umma, xeet bi dëppoo nañ ñëpp, dëppoo nañ ñun ñëpp ni lan? Ni njiitu jullit ñi dafa war ci nit ñu daal leen ñaanal, moo xam ci bétu feeti la, moo xam ci aljuma lay, moo xam ci xutab, ci xutba aljuma yi la, wala moo xam ci yeneen place la, ngir loolu le moom mooy lan? Moom mooy mbaax ak laaye biir bi nga xamante ne dafay dellu ci diggante ñi ñu jiite ak ña leen jiite. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.